Internet Dakar Buzz TV, nuyu naa leen bu baax a baax, di amaat mbégte janowaat ak yéen. Alors, comme ni ñu ko tàmm di defee rek, lépp lu nga xam ne soxal na askan wi, Dakar Buzz dina ci dox wax si. Bu dee kaala itam, dinañu ci def suñu kéem kàttan ba ñi nga xamante ne ni rek ñoo di victime yi ñu mën ci gis seen bopp. Jamono ji nag doy na waar, mag ñi sax nekkatuñu en sécurité, waxuma la ak xale yi. Parent bu ci nekk rek sa fit moo ngi tëf tëfi ndax li nga xam ne ni rek moom la ñuy gis ci jamono ji. Ki ma toogal nag tey ab rakku papa la ci xale bi nga xam ne moo tax ñu ñëw fii tey, di bébé Aïda Diagne, mu réer ay mbokkam depuis si suba. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo ak yéen, ñu daal di xuus si waxtaan wi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, noonu lay fay.
Tur bi naka la ak sant?
Man la Mamadou Diagne.
Mamadou, ndax mën nga maa dikkalaatal ci anam wi seen doom bébé Aïda réere?
Waaw, tey la ay vers 10 heures si la yaayam tey moo aye dugg si waañ bi, te heure boobu tamit presque boo yëpp dem jàng école quoi. Mais moom bébé Aïda amul sa habitude sax bouger buntu kër gi quoi. Après, par la suite, ci la ñuy dégg ni suñu benn voisin ñëw daal ni gis naa bébé Aïda, benn daam daa koy fob yóbbu ko quoi. Mais man sama foogoon sax mbokk yaayam la quoi. Après par la suite su ñu am conscience su nii non nekkul kenn, amul kenn ku war a nekk war ko yóbbu quoi. Après si lañ daw dem xooli ko, fekk ni sori na quoi. Waaw, boobu ba léegi, depuis 10 heures ba léegi quoi. Waaw, ñëwagul ba léegi, waaw, ñëwagul.
Également for nañ ci weewu bay ñu ne également consulter ngeen ay caméra de surveillance, lan nga ñu ci mën a
Waaw, parce que ñun dañoo def benn preuve de maturité quoi. Mooy tey d'après booy bi suuf bu ñu wax, parce que booy bi moo ko gis, moo gis benn angle daane waa daane daam bi direction bi la jaar quoi. Ñun tamit bañ demee daa koy seet yi da koy avant boobu tamit dugal nañ ko tamit ci biir groupe WhatsApp bi, mooy Médina, quartier Médina bi quoi, ak yeneen groupe WhatsApp ñu partagé. Après tamit ñu am benn réflexion bu gaaw. Après si lañ xalaatee nii fii nii am na banque, am na ay boutique, te banque yooyu, boutique yi, ñoom mën nañ am ay caméra de surveillance quoi. Après ñun tamit si lañ dem daal leen xool, daal waxtaan ak ñoom, ñoom tamit daal ñuy accueillir, daal ñuy comprendre. Mais am na loo xam tamit yoon mayewu ko quoi. Après ñun tamit si biir loolu tamit si lañ dem police def déclaration bi quoi. Après ba ñu defee police, ñu waat si ñoom dañ ne def nañ police déclaration. Après ñoom laaj ñu benn lettre quoi, pour léegi ñoom ñu am autorisation mun jox ñu image bi. Mais tamit di xamal tamit ñëpp quoi, ñun lépp lu ñu war ñoo ngi koy def, mais tamit lépp lu war côté justice tamit bàyyi nañ ko si loxo bi ak suñu police bi, parce que am na si ñoom confiance quoi.
Bébé Aïda bi muy génn kër gi, ñan ñoo fi nekkoon? Ndax amutoon ku ko teewoon?
Non, instant boobu noonu xam nga ma la wax sànq, wax naa la yaay moo ay tey, yaay moo woon si waañ bi, te fii nii ñëpp ay élèves lañ quoi. Booy dañuy jàngi, te booy bi amul habitude sax génn buntu kër gi, parce que moom sax moom su ko bëggee fob sax bu la xamul dafay bañ. Moo tax man booy bi loolu la ñu ko laaj: est-ce que kooku noonu yow nga gis ko yow mu téye xale bi, est-ce que xale bi nekkoon na si à l'aise quoi? Parce que ma jàpp ni bu nekkee à l'aise rek, ça veut dire kon si biir kër gi la, wala koo xam ne xam na ko. Mais bu nekkee booy bi nekkoon à l'aise rek, ma jàpp ni kon kooku étranger la quoi. Après si laa xam ni tamit waaw mooy loolu.
Xale bi nga xamante ne moo leen wax nit ki fopp bébé Aïda, ndax décriral na leen ni mu mel?
Waaw, décrire nañu ko, décrire nañu mel, parce que par habillement la si la ñu ko décrire quoi. Mu ne dafa voile, benn voile bu jaune, sol benn robe yooyu noonu, ba pare am teint clair. Après man tamit damay bañ a avancer quoi si point boo xam ne nekku sama wàll. Waaw, yoon waaw, un an et demi quoi.
Tey lan ngeen di xaar ci autorité yi ñu jàppale leen ci?
Waaw, pour l'instant ñoom ñoo ngi def seen wareef, parce que police, waaw, depuis 10 heures ba mu amee, ñoom tamit ñoo ñuy jox ay consignes, ñun tamit ñoo ngi koy suivre. Mais tamit police tamit daa am sart yu muy doxee quoi. Am na, parce que li enlèvement la quoi, am na sart yu muy doxee. Kon côté boobu moom mënu ma see avancer lu bëri, mais am nañ si ñoom confiance quoi, parce que boobu ba léegi tamit ñoom ñoo ngi siy jàpp quoi, ñu jox ay consignes yu baax.
Lan mooy nekk sa kàddu gu mujj?
Waaw, sama kàddu bu mujj rek mooy naa ñoo ngi remercier suñu dëkkandoo yëpp, waaw, ak tamit mbokk yi yëpp, ak tamit ñoo xam ne tamit ñoo ñu may ay suspense quoi, pour léegi tey ñu mën a am yaakaar ak benn xel bu daal quoi. Ñëpp ñoo leen remercier bu baax, di tamit di ñaan Yàlla Aïda daal ñëwaat ci jàmm quoi, sain et sauf.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax.
Tur bi naka la ak sant?
Oulimata Diaw laa tudd.
Oulimata, gannaaw ba ma la masawoo ci lii, di leen ñaanal seen doom mu feeñ ak jàmm, lan nga ñu mën a wax ci dem bi nga xamante ne ni nit jëlee na ko fi yóbbu ko?
Ah, luñ la ci mën a wax rek mooy ko lu ñëpp wax rek. Man dama wàcc ñëw ay côté 9 heures laa wàcc dugg si biir. Ba ma wàccee dugg ne sama doom bi dama jëndal ma ndékki, mu daw di jëndi ndékki ànd ak suñu benn doomu dëkkandoo.
Léegi xale bi ba mu demee jënd ndékki, moom mu geesu, ñuy oto mbalit bi corne, ñuy tuuri mbalit. Léegi nag am benn xale bu ñëw daan ne ko: "Ndeye Farma, am na ku fob Kiné de, dama xamul nag mbokku umpaañ la wala dara, mais kooku man xàmmewuma ko ci kër gi, moo tax ma lay laaj ba xam mbokku umpaañ la wala dara." Si la Ndeye Farma ne ko: "Mbokku umpaañu lan? Ana ku ko fob, fu mu aw?" Mu ne ko: "Aw na yoonu ko ñuula mbay." Si la Ndeye Farma teg mburu mi, daw nag toppi ko. Ba mu dawee toppi ko, xool foofu yëpp, gisul kenn. Mu ne ko: "Kooku mi ngi sol, mi ngi koloo kol bu kii bu orange, xaw ma bu jaune, mëlfa bu jaune, bu orange, mi ngi ko koloo, mais moom man ku xees la, mais xàmmewuma ko ci kër gi. Looloo tax sax ma daw di ko wax." Xam nga xale la. Léegi nag ñu ba mu waxee wax loolu, ñu ni ñu daw topp ko, ñu daw topp ba sonn, gisuñu da. Ma daw dugg école, dugg fenn yëpp, gisuma kenn. Si laa demee nag si caméra surveillance bu nekk fii si kii jaay cuuraay foofu. Gis nañ daal mu ngi bokk nii xale bi nii di dem, mais kanam gi moom gisuñu ko bu baax, waaw.
Ndax amul kenn koo xam ne soupçonné ngeen ko ci mbir mi?
Ah, doo ko mën a soupçonné parce que fii këru wàccuwaay la, te papaam dafay liggéey si tatouage. Xam nga rek, macha Allah, moom nitu ñëpp la, yaayam it nitu ñëpp la, macha Allah. Moom yaayam moom du dem fenn sax, ci biir kër gi rek lay toog. Xale bi xamul génn, ndax fan yi yëpp yaayam nekk fi woon. Ba mu amee doom ba léegi dafa demoon kër yaayam. Si temps yi lay doog a ñëw. Ba mu ñëwee ak léegi amagul 3 semaines. Ñun ñii sax miinaguñu bu baax. Man su dawee dugg sama néeg ñëw bàjjan bàjjan, miinaguñu bu baax sax. Te xale bi man nee naa ku ko fob, est-ce que du ku mu xam sax? Parce que moom boo koy fob nii du nangu, day bañ, miinagul bu baax. Moo tax affaire bi jaaxal ñu. Moo tax nag ki ko gis, looloo tax mu daw ñëw ne Aïda nanguwul kenn, te gis na kenn ku ko yore, ndax du mbokk umpaañ. Xam nga kooku tamit dëkkandoo la, mais lu mu def rafet na. Looloo tax nag ñu daw topp boobu ba léegi nag ñu ngi topp, gisaguñu dara.
Ndax papaam amul ku mës a joteel? Parce que d'habitude jamono ji bu ñu xoolee ba xool, ñiy defante ñaawteef yëpp ñooy jegewantoo. Ki ko yóbbu, comme nee ngeen xale bi nanguwul kenn, donc ki ko yóbbu ku mu war a miin kanamam la. Lan nga ñu mën a wax ci loolu? Et ma répété waat sama question rek, ndax papaam amul ku mës a joteel?
Ah, man de papa wax dëgg Yàlla du nitu muskila. Ñun ñaar ñoo bokk benn baay, maa ko yar, ci sama loxo yi la yaroo. Xamul xuloo, xamuñu xeex, xamuñu liggéey rek la xam. Ba fi nii li ñuy waxee nii, ba si xale bi réere sax, si laay doog a xam ne dafa génn, nekku fi. Moom daw wuti lu mu am rek la xam. Du ñàkk nag ñu mu joteel wala dana, waaye moom amul muskila, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, sama waxee sama diggante aqulaayu taalaa rek, amul benn muskila. Xaw ma nag ndax nit ñi moom léegi ñuy gàmmoog ñuy raas dem bokkuñu, xamuñu wax dëgg Yàlla. Waaye de maa ngi waat si taraxi sax, bu fekkee ne nit kuy bëgg def Saalum dara rek, bëgg ko jaarale si suñu doom ji, wallaahi du moom ak Saalum. Bu boobaa moom ak ñun ñii la, ndax xale bi moomin la, xamul dara. Bu fekkee dafa am koo xam ne ci diggante moom ak Saalum la, na ko dem ak si diggante ak Saalum. Waaye kii moominu Yàlla la. Xaw ma nag, Yàlla xam. Ñoo ngi ñaan, bu fekkee ne dafa am loo joteeg Saalum wala loo bëgg def ak Saalum, nga def kook moom. Waaye kii moominu Yàlla la. Mais ki ko jël moom ci biir kër gi la ko jëlee. Nit nag amul lu dul biir këram, amul lu dul néegam. Te yaay mi ngi si waañ bi di togg, sam papa moo nekk si digg kër gi, ndax heure boobu heure jàngi la, xale yi jàngi nañ. Man 9h laay wàcc. Ba ma wàccee dugg, ndékkee gu ma sax. Xale bi ma doon jëndali ndekki moom lañ daw wax ko ne ko am na ko jël Aïda da mi ngi daw ak moom. Loolu lañ ci am, wallaay la azim, xamuñu si dara nag. Papaam nag du nitu histoire, du nitu dara, ndax booy wax da ngay wax ndax Yàlla. Fii la juddoo, fii la yoroo, xeexul, xuloowul, daw ñaq tedd rek lay dundee. Xaw ma nag nu mu demee nag, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi
Tey ban message ngay lancé Sénégalais?
Ñoo ngi laaj di ñaan ñëpp, dugal naa ko fépp. Yéen a ngi nii, ba ngeen ko déggee ba léegi kenn toogul. Ñu ngi ñaan nag di remercier tam suñu dëkkandoo yi. Tey kenn ndékkiwul ci koñ bi, kenn ndékkiwul. Ñu doon tuuri mbalit ak ñu doon def yëpp dañoo bàyyi. Ñun ay bàjjenu gox lañu. Li ñuy waxal di dem ci jàmbur yi, xam nga ne bu dee si sa yow la bokk, amul loo si defati. Ñun boobu ba léegi ñi ngi wër, ñi ngi kii bàjjanam la, kii sama rakk la, ñun ñëpp ñi ngi wër, macha Allah. Papaam nag nekku fi, waaye xam naa dégg na nouvelle boo xam ne Jaañ naar metti na la, metti na la. Waaye nag yàlla na ko Yàlla nit si barke Sëñ Babacar Sy, yàlla na ko Yàlla nit. Yaayam it mi ngi fii, wax mi ngi di jooy rek. Xamuñu nag, xam Yàlla daal moo xam, xamuñu, Yàlla daal moo xam. Ndax bu doon dafa réer, man nga ne dañ koy wëri, mais ki ñu fob, dañ ko fob, dañ ko jël. Te sam papa du dem fenn.
Sama papa nu mu génnee si digg kër gi, dugg si néeg bi di ndékki, looloo tax mu jël ko.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Dakar Buzz ah oui.
Tur bi naka la ak sant?
Mouhamed Ndiaye.
Lan nga ci xale bi nga xam ne moo réer?
Waaw, presque ci sama doom la, ndax maag papam daanaka ay jumeaux lañu quoi, oui.
Boo ñu doon dikkalaatal ci anam yi mu réeree, lan nga ñuy wax?
Waaw, dama nekk place ba, ndax papam moo nekk ci suuf, man maa nekk ci kaw. Ñu woo ma téléphone na ma: "Yow diw, diw de dañ ko sàcc." Xaw ma sax fu may jaar, dégg nga. Nii laa si am. Ba ma ñëwee tamit, li ma si war ma ko siy def mooy man mii sax sama doom ba mu réeree woon, dama woote ñi nga xam ne ñoo mën. Ma woote, ñu ne ma ñoo ngi tel temps. Ba mu demee tel, bañ demee moo ngi tel temps, bañ fa demee fekk ñu dara quoi, dégg nga. Mais dañoo woote si ñoo ñi nga xam ne carrément heure bu xale woo réeree, dañ naan boo demee tel temps di nga ko fekk. Bañ demee, loolu lañ suivre, mais quartier boobu yëpp seet nañ, milieu boobu yëpp daal, mais gisuñu dara, oui.
Ci bii cas nag, yan jéego ngeen ci tàmbalee dox?
Waaw, am na loo xam ne moom, comme sama rakk ni mu ko waxee, am na loo xam ne yoonu police la. Ñun ba ñu demee si quartier bi ñu wax, am nañ fa tuuti soupçon, mais mënuñu dugg kër jàmbur. Oui, mënuñu dugg kër jàmbur brisement ñëw dugg, ndax am na loo xam ne yoonu police la, ñun du suñu yoon, oui.
Lan ngeen fas yéene fi mu nekk nii?
Waaw, fu mu nekk nii ñoo ngi xaar li nga xam ne carrément comme am nañ sur rendez-vous ak police ne ñoo ngi ñëw, lu war ñoom ñu def ko. Ñun ñoo ngi xaar rek après ñoom li war ñoom ñu def ko, dégg nga.
Ban message ngay lancé Sénégal?
Waaw, li mu leen di lancé moom, yàggul dara, man maa ngi dégg xaw ma ban village, ñu ne ma xaw ma benn femme boo xam ne wu jëm dafa rey xaw ma doomam, genre affaire yooyu. Kon loolu fii ko taan, voilà. Kon jàngat la, dégg nga, si ñi nga xam ne damay lancé booy ñu leen téye si biir kër yi, lii jàngat la quoi, dégg nga. Nit nag bu ñu la waxee jàngat, li si des yaa koy mottalil sa bopp, waaye.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf waa Dakar Buzz.
Internetu Dakar Buzz, comme ni ngeen ko gisee, ñu wax leen ko léegi rek, bébé Aïda Diagne moom la ñu jëlee fii ci Pikine, fekk ko ci këram. D'après li nga xamante ne rek waa këram waxee nañu ko, ñu daal di koy yóbbu ci caméra de surveillance yi la ñu ko gisee. Ñoom nag li ñuy ñaan mooy képp ku nga xam ne rek mën nga ci jàpp ba seen doom ñëwaat seeni loxo, nga daal di si wasu sa àq. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox di daje beneen yoon, incha Allah.